Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan mox la li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi moo yow noddukat gi la mu def ca village boobee nuy woowee Pire yéeme te doy waar. Ubbil yéene kaay bi, moom noddukat bi de ci tabaxum juma mbaa jàkka rek la ko village waaye daal di jógee. Yëgle kaay bi ne wut seeni peel wulli ko wullee wulli ba mu nooy nepp. Grand place yëgle kaay ne ma nay leer de pire gu rëy la, am na sax ku ca ñàkk ba kanam moo ndax coow la coowul suuf la am lu mu doon, waaye yéeme na te doy waar. L'Observateur yëgle kaay ne ma lu yéeme te doy waar la ñu nemmeeku ci réew mi. Bari na góor ñoo xamante ni fi mu toll nii tembe buñ la xësee ba takk rek nu leen neex la ñuy doxee. Yàlla boo ndóol say mbokki ndóol, su boobaa yaa ngi ci guta, ndax buñ la defee lu la naqari ba nga bëgg a dem leen rek lañ lay wax nga daal di toogaat ndànk, ndax xam ni doo ko man. Delloo ma waru gar ba ma la joxoon, delloo ma dot ba, delloo ma waru gar gaak may gu njëkk ga. Su boobaa dara dara doo ko man ci dem, toog rek ngay gis. Sax góor yu bari ci réew mi li leen neex ñu def seeni jabar, ndax man nga koo delloo yawit loolu noonu question la. L'info yëgle kay ni ma lii itam question la de. Moo yow bu doon yow yaay jëkkër yi ndaw si nooy def? Moo xale bi de 18 ans la am, moom ci jëmi boppam encaissé la def lu tolloog 800 000 ci may gu njëkk laa la wax ba noppi lànk ni du sëy. Eh waay ndaw sam, waa kii lu ko dal? Ndax daa bëgg a dee ci célibataire, lànk ni du conseil ma mariage am bii te conseil ma xaalis ba. Bu doon yaay jëkkër ji nooy def? Waay waay, sëgg bëre, bëgg bëre, bañ bëre, fi la bët yam. Ca fim laa itam la fa xew a yéeme te doy waar. Lu toll ci 150 kilogrammes de chanvre indien lanu jàpp ci ab pirogue. Keneen konu jàppan bu yàgg ba nëga ni yëglekaay bi ne kooko booy junne lay wuyoo Modou Fall. Atte nañ ko ni ko démb. Yëglekaay bi ni ma daal di koo daan lu tolloog 20 ati kaso. Ubbil yéenekaay bi, jot naa tëdd lu tolloog 15 at. Seetal ma lii rek. Kon booy junne Modou Fall 5 at a koy dese ca kaso ba. Xanaa duggulu sa yoon nekkut ak laal mbirum téléphone boo moomul dee yóbbee waa ji lu rëy. Gis nga Alex Diatta mi nga xamante ne moom la ñu faatoon niki le 17 juin gi ñu génn ca Ziguinchor, dossier ba nëgë ni daa tagatémbe. La ko tagatémbe du leen lu dul waa ji di ab témoin te ñu war koo déglu. Moom nag li ko boole ci mbir mi du leen lu dul for ga nga xamante ne moom la for téléphone waa ji dem. Moom mi for téléphone bi de ma nga ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob ba nëgë ni gaañu tegagun ko gët ngir man koo déglu. Li ma dégg ca Njaareem de dara ma ca neexul. Benn usine boo xamante ni yëglekaay bi nee la Star lay wuyoo moo explosé ba am ku ca jot a ñàkk bakkanam. Yëglekaay bi ni ma moom de am na juróom-ñeent blessure. Metti na lool, yéeme lool te doy waar. Lii ke dara du ko gën a doy waar. Daw waaxu wuti fa nga xamante ni moo di ca péncum ndawi réew mi. Mani député bii di woy ci turu Guy Marius Sagna taxaw ni dama lànk kandaar ba wut ku may lànk la laa wax. Sama wata bii bu fekkente ni carburant sel mbaa bu Total ci war a dem ngir mu tàkk, ma xam ni kon du tàkk. Vox Pop yëglekaay ni ma Guy Marius Sagna kay daa lànk ba kandaar bañ la def buy wut ku ko bañ la ci carburant sel mbaa bu Total. Revue de presse du jour ko xamle. Moom daal ne ba mu bëgg moo di bi nga xamante ne ci réew mi la soqi ko, boo xam ne doomi réew mee ko defar. Jot na ca sax tànn ñaar, EDK mbaa Elton, waaye Shell ak Total moom ne du ko def ci wataam. Bay dunde la woote de moom Guy Marius Sagna conseil local. Est-ce que dundu gu seer gi ci réew mi, yëglekaay bi di L'Observateur ne ñi nga xamante ne ñoo di borom kër yi nañu commencé siiñ di muñ te xam ni bu ñu wërtuwul dinañ fecc bay sàpp di gindaat saay, ndax ñu ngi nemmeeku laa wax ak wàññi teefu dundu gi ci àdduna wërngal këpp, te kon jëf yu ni mel dina law ba laal askanu sunu gaal. Eew waay ndaw sàmba, na lépp wàññeeku. Su a yëglekaay ni ma lii kay bonne nouvelle la pour ñi nga xam ni ñoo di boroomi kër yi. Diwlin gaa ngay wàññeeku, ma ni bele ba ba ci mboq mi di maïs laa la wax, ceeb ba ndax wàññeeku na. Ay ca yéral ma yow, ma ni ceeb daal fi mu toll nii tembe askanu sunu gaal am na ci ay jafe-jafe digganteem ak Inde. Coow la dara indi ko lu dul acide phosphorique bi. Yëglekaay bi ne ndax dàkkalunu sax sunu jënd ak jaay ak ñoom. Est-ce que Turbine yëglekaay ni ma nanu wax ci geneen wàll, wax ci wàllum amnistie yi, waaye noppi ki nga xam ne moo di Khalifa Sall mi yéemalu leen, jaaxalu leen waa, ndax da ciy profité ngir effacer li nga xamante ni moo di détournement 18 milliards yi lé ancien maire Ndakaaru Ndiaye Jal Diop bi. Yëglekaay bi laaj ndax day topp ci Karim ba nuppi ni ma Karim Meïssa Wade moom su fekkente ni day demal boppam laa la wax sans PDS, ndax dina am doole ji mu war a am? Jar naa laaj. Lu ci am ba des daal, ku wattuwul dina leen bàyyi ñoom waa PDS di libéraux yi. L'Observateur yëglekaay ni ma wàllu coow amnistie yi de, ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Yeewi ak Wàllu, tactique de jeu bu garaaw lañ indi. Ñoom daal dañoo indi pat ak organisé, waxuñu ci, àdduwuñ ci, yéeyuñu ci, yàbbiwuñ ci. Opposition bi itam, Sud Quotidien yëglekaay ni ma ñoom day ñooy arbitre bu ngand bu ponkal bi nga xamante ne moo dox ci diggante Mimi Touré ak Benno Bokk Yaakaar. Enquête ni ma ci joolee jamono day Yewwi Askan Wi ñu ngi ci liggéey bu am solo bu rëy di ko liggéey ca suuf. Quotidien yëglekaay ni ma damaa xam ni ka dossier Mimi Touré Benno Bokk Yaakaar bi dossier la boo xamante ni sans débat la am, ku ne yaa ngi ci wej wejee ka wax la nga xam. Les Échos yëglekaay jox kàddu ka nga xam ne moo di Ousseynou Faye, mu wax ca la mu xam ci wàllum Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle 2024 yi ñu jëm. Moom day ne Benno Bokk Yaakaar mooy choisir investir ki nga xamante ni moo di candidat, mën naa bañ a choisir président Macky Sall. Moom njiitum réew mi ko mu dénk wàllum BRT bi, yëglekaay bi ne kooko Mansour Faye lay wuyoo. Moom day wax na ci wàllum date bi nga xam ni ci la ko war a jébal askanu sunu gaal. Askanu sunu gaal ñëpp di waajal li nga xam ni moo di gàmm gi ca Tiwaawan day. Yëglekaay bi ne nguur gi laa la wax jël nañ matukaay yi nga xamante ni moom lañ war a jël yëpp ngir bis bi jaar ci yoon. Marie Xemes ma nga xamante ni moom lañ jox wàllum wér gu yaram, lu tolloog 3000 agent la fa yóbbu, kenn du ko yóbbul. Yëglekaay bi ne yooyu la kàddu ko yëkkati Sadio Mané lay wuyoo. Sadio Mané mi nga xam ni moo di quatrième meilleur buteur africain En Ligue des champions, yëgle kaay bi ne moom Sadio Mané ki gaayam ca Bayern na match bi nga xamante ni moom lañ doon amal ni ki démb, match bu neex la ci ñoom. Sadio Mané doon homme du match ndax passé na, duut na, lawbe na, dugal na. Moom ñaancoo duggaat ci Sadio Mané mi nga xamante ni moom lañ ko xamee woon, rapidité ba ak tactique de jeu ba ak mën a dugal ba. Sadio Mané daal sigil nañu. Pape Gueye itam ak équipe am am nañu ndam. Sunu làmb yëgle kaay ni ma ana kan mooy am ndam ci diggante Papa Sow ak Siteu. Ngagne Diagne yëkkati ay kàddu ne Papa Sow mooy favori ci Siteu. Sunu làmb yëgle kaay ni ma kaay ma laaj la, laajal ma nit ñi ana Bathie Seras mi nga xamante ne 6 at a ngi nii gisuñu ko ci géewu làmb bi. Anamu anamu jant de ram ram sox te xëcc bu daggul di suy laatir bu baaxee rek ba sama clavier. Ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yee, xarit yeeg dëkkandoo yi, bëggee nañ leen waaye itam dellu kontaane leen bu baax a baax. Kenn ku ci nekk ci yéen, ñu daal laa nuyu, jox la sa wàcc waaye kontaane la ci sa tur ak sa sant ak foo mën a ne ci réew mi nu nekk, mbokk yi ak bitim réew. Bëggee nañ leen, jox leen seen wàcc waay. Café gi nee naa leen dañ koy naan ñun ñëpp. Waaw, guux leen. Ma ne ko gàmm la ñuy waajal, gàmm la ñuy waajal, na ñëpp ànd maase booloo bëggee. Waaw, kuy waajal gàmm da ngay ree, lu dem ngay ree, lu dikk ngay ree. Gaa ñi ree leen waaye ree leen. Ma kontaane bu baax a baax képp koo xamante ni yaa ngi may bàyyi xel di teewlu revue de presse bi également. Donc doole jën ndox la, waaye man sama doole yéen la, yéen dong laa am. Yéen it xam naa ne man rek ngeen di teewlu saa su nekk, loolu rek ndam la, fierté la aussi également. Waaw, sama xarit bii di Roqeya, madame Ban Roqeya, sa gaañi nuyul ma ñëpp, cat ba cat, tur ba tur, bàyyiwuma kenn, bëgg naa ñëpp. Mi ngoog pirum ndi rek ndukkumaan gàdd ngayak néegi caar ngulee kër Njaga Saar, ñoom ñëpp bëgg naa leen, jox leen seen wàccuwaay. Ayca gaa ñu waajal nag gàmmuk pirum ndëri gi. Sama gàmmu la nag, sama gàmmu gi bu ko kenn fàtte. Damay gàmmu ca pirum ndëri bu gàmmuk Tiwaawoon amee une semaine. Man Fall Damel, sama dëkk cosaan moo amuk gàmmu bu gàmmuk Tiwaawoon amee une semaine, war a dëppoo ak ren ji le 15 également. Donc bu ko kenn kenn fàtte gaañ, na ko ñëpp bàyyi xel. Waaw, gàmmu gi daal na ko ñëpp bàyyi xel, mi ngi noonu. Ayca, café gi nag ma daal di koo jël séddale jox ko gaañ yi nga xamante ni ñoo koy safoo di ko naan saa su nekk. Nee naa leen ginnaaw madame Ban mi ma doon tudd léegi ca Ndukumaan, nuyu naa bu baax a baax Pape Oumar, sama xarit la, maa ngi koy nuyu. Aboubacar Dabo kenn la ci man, mbokk yi, na leer na ko ñëpp xam. Vraiment maa ngi koy char di ko jox wàcc waayam bu baax a baax. Pape Oumar, yow sama nit nga, yow amal jàmm rek. Waaw, amal jàmm de Gabon, yow borom Gabon, amal jàmm. Yaya Sow maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, nee na ma le meilleur de sa génération, je vous salue. Bu dee ay nax sax daal dinaa neex ci ñun, te itam day tax saa su nekk ñuy gën a kontaan ak di gën a bëgg liggéey bi, di ci gën a dox. Da ciy baax ngeen ñuy wax suñuy baax baax, kontaan nañ ci. Nga Papa Diop daan nañ kaa nuyu bu baax a baax, kooku mooy borom Mali ba ma ko, kooku tamit xarit la ci man vraiment, jaajëfal naa ko. Cheikh Oumar Diop moom it maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, moom it sama xarit la vraiment, maa ngi koy jox wàcc waayam di ko kontaanee. Modou Touré maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, di nuyu Mabi Guèye, kooku tamit sama xarit la, sama mbokk taalibe la également, maa ngi koy nuyu. Di nuyu Lala Sëy, sama yaay Lalla Sëy, maa ngi koy nuyu, sama yaay Lalla Sëy ca fa nga xamante ni moom moo di Touba, maa ngi koy nuyu di ko jox wàccam. Di nuyu Aram, sama xarit bébé Aram, maa ngi koy béggee moom léegi sama xarit la vraiment. Papa Thiaw maa ngi koy nuyu, jox ko wàcc waayam ci italiano, daal di béggee bu baax a baax Dame Kunta, moom sama xarit la. Papa Thiaw wax naa ko léegi. Aminata Fall kooku kenn la ci man, moom it maa ngi koy nuyu, rakk ju baax ji, béggee naa ko. Mamadou Lamine Ndiaye kooku sama xarit la, maa ngi koy nuyu, naanal café gaa ngi noonu. Mor Seck, yow ñëpp la xàmmee ak man, bëgg gi nga ma bëgg ak safoo gi nga may safoo ak jàpp gi ngay jàpp ci groupe fans club Fall Damel. Groupe ba ngir nga bokk ci 78 la 296 29 67. Ayca, mi ngi noonu, ñu daal di béggee bu baax a baax a baax a baax a baax également Seydina Mbeng, sama xarit la. Amadou Dieng maa ngi koy nuyu. El Hadji Malick Diop moom it maa ngi koy béggee. Mbokk yi, li tax may lim ñii may lim mooy ñi nga xamante ne ñoo recherché revue de presse bi, dem ba ci YouTube bi daal di fay commenter. Bu ma sañoon yéen it ngeen di commenter. Xoolal yow mi koy déglu ci WhatsApp bi sax, maa ngi lay bëggee de. Waa info tin info, groupe tin info bi, maa ngi leen di bëggee, jox leen seen wàccuwaay. Moustapha Nawel ñoom, ah ñoom Baara sama xarit yi, ñoom ñëpp maa ngi leen di bëggee, ñiy partagé ñëpp maa ngi leen di bëggee. Waaye su ma sañoon ngeen di wër revue de presse bi ci YouTube bi, Thiès revue de presse Thiès info ngeen di def. Su ko defee ngeen commenté foofu, ma gis seen tur yi, man leen a xelel ci café gi, wala ngeen contacté ma ci WhatsApp bi rek. Kontaan naa ci yéen ñëpp nag. Waaw, kontaan naa ci abonné yi, kontaan naa ci j'aime yi. Waru sama copain ko, sama copain Thioune bitik boobu lay maye. Ah, ma nuyu bu baax a baax a baax Aline Diop borom Paris la France, jox ko wàcc waayam, kontaane ko. Adama Ndoye maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom itam, jox ko wàcc waayam, kontaane ko. Ci kontaane bi may bëggee bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax Moustapha Nawel, wax naa ko léegi.
Bégg naa bu baax a baax képp koo xamante ne rek yaa ngi may teewlu di ma bàyyi xel. Ah, Xadi Diop bar Darkeel, Xadi Diop sama yaay la, borom Darkeel. Kooku moom nee na ma Fall maa la doomoo. Xam nga loolu nag kenn mënu ci dara nag, loolu nag kenn mënu ci dara. Abdou maa ngi koy nuyu. Ah, nuyu naa Aline Diop borom Paris la France, Mass borom Italiano. Bëgg naa ñëpp de, billaay bàyyiwuma kenn kenn kenn. Idrissa maa ngi koy nuyu, Soxna Faati Ndiaye. Ah, nuyu naa bu baax a baax a baax a baax a baax ñëpp. Wax dëgg Yàlla, samay xarit ngeen, samay mbokk ngeen. Nadou Sa noo def? Ana avocat? Ba suba ak jàmm ak salaam, Yàlla na ko Yàlla def ci askanu sunu gaal. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, sët la ci Buur Siin, bàyyi Sëriñ Saliou Mbàkke pirum dere Gosaas. Jërë ngeen jëf.